تعرف عصور ما قبل التاريخ بأنها تلك عصور التي سبقت اكتشف إنسان لكتابة قبل 3200 عام تقريبا ولادة المسيح.
أيوة، إجابة صحيحة.
ننتقل إلى مادة السيرة. كم سنة استمر للدعوة السرية؟
وقد استمرت هذه الفترة سرية 3 سنين.
الإجابة صحيحة.
أيوة، لننتقل في سؤال الأخير. بما تعتبر الكتابة؟
تعتبر كتابة علامة فارقة التي غيرت وجه تاريخ على امتداء وقلبته رأسا على عقاب.
Masha Allah, waa tàccu leen lool, tàccu leen. Ana ñaan ñi, ana ñaan ñi, waa boor ko la àndal ñii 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 ñan ñii, ah yéen mooy lool.
إجابة صحيحة، أيوة.
السؤال الأخير في سيرة. اذكر الاسم.
كانوا أول من استجاب لدعوة صلى الله عليه وسلم من النساء زوجته خديجة.
Xam-xam rek moom lañ fiy waxtaanee depuis bi ñu commencé ba léegi, muy majlis bii nga xam ne nii amoon nañu ko fi, amoon fi musaabaqa boo xam ne moom lañ doon def, ñu boole woon ñu ci siiri yi. Siiri yi bu ñu ko waxee mooy ñi nga xam ne nii ñoom ñooy noté li nga xam ne moom lañ am. Ki ko jiite woon mooy imaamu raatibu dëkk bi di Mouhamad Jim Diouf, waaye Yàlla dafa dogal dafa dem kër ga. Ñu àndoon ceeg suñu doyen, suñu ustaas bu mag di suñu nijaay muy Babou Guèye, waaye àndoon ci itam ak Seydatu bii nga xam ne mu ngi bàyyi ko kër Njànk, muy ku baax ndeytaal. Ñoom ñëpp nag dëgg-dëgg ñii ñoo xam ne nii liggéey bu am solo lañ liggéey, parce que liggéey bi ñu am solo bi mooy daan na neex man ba ma tàcc, waaye ñoom si seen jëpp delloo si nañu ma ne ma comme que da ngay atte waroy def li ngay def. Ma xam ne ni ah dëgg-dëgg wax nañ dëgg, waaye nag li xale yi jàllalee moo neex jamono boobu noonu. Dëgg-dëgg ñu kontaan ci ñoom bu baax. Lii rek mooy ndaw. Ndaw boo ci nekkee nekk ci di góorgóorlu ba nga xam ne bés ñëw na nga wane li nga jàng, dana kontaan loo say waajur, waaye dana kontaan loo ki lay jàngal, waaye dana kontaan loo képp ku teew te nga xam ne mu ngi seetaan loolu. Ñu jëloon juróomi matière di ci laaj xale yi. Juróomi matière yooyu noonu, bi ci njëkkoon mooy alquranul karim, bi ci topp di hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ca topp nekk di fiqh, ba ca topp di tawxiid. Gannaaw tawxiid ñu andi li nga xam ne mooy sirra. Dëgg-dëgg alquran ak hadis lii mooy li nga xam ne moom la yonent bi waxoon ne taraktu fiikumu isnayni fa man waradaha faqad aflaha. Ñu ne ko lan la? Mu ne alquranul karim. Kon su ngeen jëlee alquran, jël ngeen li yonent bi andi woon. Mu ne ak lan? Mu ne ak hadis. Hadis bu ngeen ko jëlee, kon jël ngeen li yonent bi andi woon. Kon dëgg-dëgg seen tànk fi ngeen ko teg mooy fi yonent bi tegoon tànkam. Mu dellu ñëwaat andil ñu feq. Yonent bi waxoon ne kullu shay'in imaadun wal imaadu diine feq. Mu ne lu ne am na kenn, am na lu ko yenu, waaye li yenu diine mooy feq. Feq ci ngay xamee sag laab, laab googu noonu ci ngay mën a jullee, ci ngay mën a defee lépp loo def. Ba cee bokk muy tawxiid. Te yonent bi alquran moo ñu wax ne dana jéggale mbooleem bàkkaar ba mu des bàkkaar ku koy bokkaale. Inna Allaha la yaxfiru an yusrika bihi waaye wa yaxfiru ma doona zalika liman yasha. Kon tawxiid bu ñëwee itam jël ngeen tànneef ci biir tànneef yi. La ca topp muy sirra. Sirra bu ñu ko waxee mooy taarix boo xam ne nii li yonent bi passé woon wala ñi fi jaaroon liñ passé woon tam baax ñu mën tey jaar. Kon dëgg-dëgg programme bi ngeen tegal xale yi ñu war ciy jaar pour dem, dëgg-dëgg leer na, baax na.
Kon jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a jiite xale yi. Léegi nag ñu àndoon ceeg ñaari dëkk. Ndeysaan, dëkk yooyu yëpp, benn bi di Passy Ndandarleng, benn bi di Kër Njànku Jaane. Ñoom ñëpp ñu góorgóorlu nag. Li nga xam ne moom la ñu waxoon ne moom lañ leen di laaj ci point yooyu, mu ngi nekkoon 200 point. Moom la ñu waxoon ne moom lañ leen di laaj. Ndeysaan, kenn ku nekk, parce que ne nañ alquran ñaat nañ ci 20 point, 40 point lañ laaj ci alquran. Ñaari question lañ lay laaj ci alquran, boo tontu question bi baax am nga 20 point. Bu amee xataa wala mu am leneen dañ koy wàññi, boo tontuwul dara doo am dara. Ndeysaan, waaye nag fii di Passy Ndandarleng moom la ñuy njëkk a joxe seen résultat. Xanaa kon bu dee ne laaj lañ ne 200, nga am 175. Góorgóorlu nañ. 200 point la ñu leen laaj, ñu am 100 point ak 75. Alquran 40 point lañ leen laajoon, am nañ 20. Hadis ñu laaj leen 40, ñu am 40. Fiq ñu laaj leen 40, ñu am 40. Tawhid ñu laaj leen 40, ñu am 30. Sirra ñu laaj leen 40, ñu am 40. Kon dëgg-dëgg ñoom góorgóorlu nañ. 20 point ak juróom moo leen tere yegg ci 40 yi. Kon waa Passy jërë ngeen jëf. Kër Njànko Jaane ñoom itam ñu laaj leen 200 point, ñu am 100 point ak 90. Ah, léegi nag su boobaa gars yi nag jumhur bi ñoom la ñuy laaj, ki am 175 ak ki am 190, ko ëppale? Ah, kon Kër Njànko mooy jël ndam li. Ah ah cay waaw. Lii nag man li tax ma kontaan ca Kër Njànko, dañoo wane jom, wane fulla, wane fayda, parce que daaw heure bii ñoom lañ doon wax muñ leen, waaye nag dañoo dem defaruwaat, ñëw rikil ba pare ñëw ak force. Seen force boobu ñu ñëwee leer na de. Kon dëgg-dëgg Kër Njànko jërë ngeen jëf, seen question yi leer na. Alquran laaj nañ leen 40 point, ñu andi ko mu mat sëkk. Hadis ñu laaj leen 40 point, ñu andi ko mu mat sëkk. Fiq ñu laaj leen 40 point, ñu andi ko mu mat sëkk. Tawhid lañ daanu 10 point, waaye sirra dañoo matal 40 point yi. Kon ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy jël musaabaqa bii nga xam ne amoon na ci diggante ñaari dëkk yi. Kon waa Kër Njànko jërë ngeen jëfati. Waaw, alhamdulilah, beneen yoon. Dëgg-dëgg kon waa Kër Njànko jërë ngeen jëf. Ñu dellu defaat nag delsiyaat bi nga xam ne nii mooy final bi nga xam ne nii élèves ustaas yi nekk ci dëkk bi ñoo ko defaloon élèves yi fi nekkoon. Parce que nag bu leen fàtte ne dëkk bi am nañ fi ba saalis i'daadiya, am na ci dëkk bi ula ibtidaaiya ba sadis ibtidaaiya, ula i'daadiya ba saalis i'daadiya mu ngi ci dëkk bi. Ñoom ñëpp ñu bokk ci maat Alaaji Abdullahi Ibrahim Niass. Ñooñu nag ci lañ jëloon ula i'daadiya bi nekk ci dëkk bi ak saani i'daadiya bi ak raabi ibtidaaiya bi, ñoom lañ boole muy mag ak rakk. Mag nag bu dóoree rakk, rakk mën naa muñ, waaye rakk bu dóoree mag, mag war a góorgóorlu ji. Ba tey mag ñi ñoo war a xam ne ndaw yaa ngee ñëw, ndax Cheikh Ibrahim dafa waxoon ne fa inna mustaqbala kulli watan innama yatawaqafu ala sababi bali ala kulli sabab, waaye bali sababi mustaqafina sawil axlaaqil amid. Waa léegi nag loolu bu amee, yéen ngeen nekk ci saxaafa boobu noonu, yéen a ngi ci dëgg-dëgg ci li Cheikh Ibrahim waxoon. Te Cheikh Ibrahim dafa waxoon ne fa man lii bi fityaani sidqin yasjudu li mazhari, fan lay dee ndaw yu dëgg yoo xam ne ñooy sujootal sama mazhar bi. Waaw, yu haadiru ni fityaanu sidqin qad axlasu ilallahi qasdan lan na moo ta wala nax yaa. Waaw, tan naa sa waaye kaasu sikri ashaabul sayxana wa sikri rasulillahi fi arfahil mahya. Dëgg-dëgg kon kooku mooy Cheikh Ibrahim, parce que Maat bi boo ko laalee rek da ngay yëgal gaa yi. Waaye nag ñoom itam ñu amoon nag juróom benni matière lañ amoon ñoom. Xëy na ñee juróom lañ amoon, waaye ñii dañ ci dolliwaatoon juróom benneel bi. Kon ñee juróom yi du jar ñu ciy tawilaat parce que lañ ci waxoon leer na. Waaye dafa am benn woy ko dara dafa waxoon ne boo jàngee mbooleem xam-xam te jàngoo xam-xamum naxu, dafa mel ni li nga jàng du dara. Moo tax ñu jël naxu boobu boole ko ci classe yu mag yooyu noonu, ñun ñëpp bokk ci. Ñoom itam ñu leen di laaj 40 point, 100 point, 200 point ak 40. Ula i'daadiya bi ñoom am 100 point ak 95, muy 195 points. Moom la ula i'daadiya bi am. Da góorgóorlu nañ de, parce que tey ci tey fi mu ne bu doon examen la, bu ñu andee 120 yi rek mën nañ leen a jàllale de. Kon am nañ fi mu ne nii 195, góorgóorlu nañ. Waaye nag rabi ibtidaaiya bi ñoom biñ ñëwee ñu am 238. Waaw. Aywa, dëgg-dëgg ñoom it ula i'daadiya bi, ñoom ci ula i'daadiya bi alquran bi ñu leen laajee li nga xam ne nii mooy 40 point, ñoom dañoo am li nga xam ne nii mooy 10 ak 35. Ñu laaj leen ci hadiis, ñu andi ko mu mat. Ñu laaj leen tawhid, andi nañ ko mu mat. Fiq, ñu daanu fa 10 point. Sirra, ñu andi ko mu mat. Naxu bi itam ñu xaaj 40 yi ñu leen laajoon, andi li nga xam ne mooy 20. Kon loolu mooy seen point yi. Ñoom ñi nga xam ne mooy rabi ibtidaaiya bi, 40 lañ leen laaj, ñaar lañ ca manqué le, andi nañ 32 ak 8. Hadis matal nañ ko, tawxiid matal nañ ko, fiq matal nañ ko, naxu bi matal nañ ko. Kon ñoom fiñ daanu fenn kese la, mooy ci alquran kese lañ daanu. Kon dëgg-dëgg li fi wàcc ci xam-xam te nga xam ne ni ay ndaw ko génnee, yan nañ bokk ci ñi nga xam ne ni samihna wa ataana la ñuy def. Kon su boobaa bu fi imaam nekkoon sax, man du ma doon yëkkati kàddu. Ñoom ñii bu ñu nangoon yëkkati kàddu, man du ma yëkkati kàddu, ndax man maa ci gën a tuuti te maa ci gën a néew xam-xam. Waaye Seyda mu ngi fi, oustaz Babou mu ngi fi, ñoom suñu leen joxee bu boobaa ñu tënk li ci des dëgg-dëgg. Kon waaw, kon su boobaa oustaz Babou la ñuy jox, su paree ñu jox Seyda, moom moo andi xale yi, góorgóorlu na, def na ci ñoom lu bari. Kon sant nañ, gërëm nañ, di gërëm ñëpp. Kon waaw, kon oustaz Babou, bismillah.
Auzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabati ajmain. Mubasaratan ñu ngi sant Yàlla ngir am na lu ñuy xaar, muy muhadara bi ak yeneen programme yi, jotaay yi guddi gi. Ñu ngi feeñal suñu kontante bu baax, di njaaraamal jàngalekat yi, gannaaw ba ñu gërëmee xale yi nga xam ne nangu nañu jàng, ngir jàngalekat dina jàngale te xale bi nanguut a jàng, ci boobaa luñ bëgg duñu ko am. Ñu ngi gërëm waay Kenjanko, di gërëm waay Passy, di leen wax ne nii la rek, alaaka bi démb la woon bi foo tey. Passy ak Kenjanko yàgg nañoo jongante si lu nekk, waaye jàmmoo rek moo si nekk. Dégg nga, Passy ak Kenjanko yàgg nañoo dajee ay musaara ci Kenjanko ci Passy, waaye na jàmm rek moo si nekk. Kon tey buñ ñëwee ba last year Passy jël raw gàddu gi, ren mooy at bi passé Passy jël raw gàddu gi, ren Kenjanko jël raw gàddu gi. Kon wax dëgg Yàlla dañoo delloo mbattu sa ndaala, wala dañoo delloo pot ba sa ndaala. Démb rek mooy tey. Kon bu fekkoon ne Passy dañoo jëlaat ndam li, dana ma naqari lool, waaye ba Kenjanko jëlee ndam li dama ma neex comme nu ma neexee woon daaw ni ko Passy jëlee woon. Waaye nag Passy moo jëloon, Kenjanko moo jëloon daaw, Passy moo jëloon daaw. Ba tey ren it Kenjanko moo jëlaat, Passy moo jëlaat, yëpp benn la. Kenjanko mooy Passy, Passy mooy Kenjanko. Kon loolu démb la woon sa maam ya ba tey ci ndaw yi.
Kon li may wax rek mooy yéen ustaas yi fi nekk ñëpp, na ngeen takkoo, na ngeen bennoo, na ngeen bëggante, na ngeen soppante. Beneen bi moo di ne musaabaqa si affaire bayt yi, dañoo kontaan bu baax. Mbir mi daggansa la, bu kii cawee kale caw, kee dagg kale dagg, ci boobaa yow nga nangu ne dog nañ ma nga jóg, loolu dafa neex si xol. Mu jeexee foo xam ne macha Allahu taala, loolu mooy nite. Nit dafay fexe lam ne mu reyante sax ba bés bu jotee, buñ la laajee da nga wax. Waaye bés dana jot ñu ne la kaay fii nga ñëw toog, doo wax luñ xam. Kon xale yi, ba ngeen sonnee démb, sonnu tey, tey ngeen am ndam, parce que Kër Ñanko yëpp am ndam. Démb ak mooy tey rek, Passy mooy Kër Ñanko, comme ni ma ko waxee. Di waxaat di Safu Rabia bi nga xam ne ñoo jël ndam li ci Passy na Nerleng, mu ngi mani école bi yëpp a jël ndam li. Yéen mag ñi, def leen na da ngeen may seen ndaw yi chance, te ndaw yi nag dañoo bañ. Li ma gën a neex mooy ndaw lu doon tontu fii soir yi dafa fasaa lool, ba pare dafa ñime lool. Jàng da ngay ñime, ba pare da ngay dogu, bul am ragal, bul am luy itise, bul am tafakkir yu bëri. Yéen lu leen effet mooy da ngeen a jël micro ba pare di xalaat. Xalaat bi da nga koy def before ñuy ñëw si yow, waaye boo jëlee micro di toog a xalaat, yaakaar naa ne da nga am niveau boo xam ne du baax. Waaye ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, lépp baax na, lépp rafet na. Di wax ne Safu Rabia bi ca kaw sa kanam, di wax ne Hidaaya bi ci kaw sa kanam. Passy la, benn école bi la, benn bërëb bi la. Bu ngeen konkontoo xale yi, bu ngeen wax ne yéen da ngeen soof, non, bu ngeen leen wax loolu. Yéen la, ñoom la, yéen a bokk classe, yéen a bokk ustaas, yëpp ndam li la, sotti si ak def bi la. Kon ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant. Am na leneen lu ñuy xaar ci kanam. Passy daal Passy la, te yàgg na ci saqaafa, yàgg na ci affaire xam-xam, yàgg na ci wàllu bëggante, yàgg na ci wàllu soppante. Mudir a ngi toog. Li ma gën a neex mooy lim jiite ren, jiite ko daaw, jële ko jiite ba ilaa abadit abad. Yàgg naa jiite club yi fi nekkoon, daf ko jiite woon. Tey buñ ne mooy mudir, loolu xol day sedd. Lamine Diop moo fi amoon club yi, ñëpp xam ko. Tey moo amee wàllu école bi, nekk mudir bi, ñëpp xam ko, nekk ci wàllu gouvernement bi, ñëpp xam ko. Loolu nag lum sonnee la, yal na la jàppale la si yow mudir, yal na la taxawu la. Imam moo fi nekkoon ak ñun, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, ngir wax dëgg Yàlla taxawaayam rafet na, liggéeyam rafet na, nekk na imam boo xam ne ku nangoo sonn ci li muy jiite la. Di gërëm waay Maat Alaaji Abdoulaye Ibrahima Niass, Medina Baye, yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant. Lii yëpp ñaax njaboot gi la, ñaax xale yi la. Ñu ngi gërëm Oustaz Jibril, di gërëm ñëpp ñu bàyyee ko, kenn ku ne fa mu jógee, ndaw yeeg mag ñi ñëpp ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Ilal amaam, ilal amaam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon ñu jàng Fatiha, ñetti salaatu Fatiha, ñu jàng ko ci kaw, ñu def tàggatoo ba ci kanam, incha Allah ñu ñëwaat. Barakallah. Fatiha, ñu salaatu Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.